Sama kër xarit bi ma demoon fanaani ñoo ma bëggoon tong-tong. Partie 2. Fin et 2. Allahu akbar. Genre histoire yi xaw ma woon ni am na ci biir Sénégal en vrai. Tong-tong su ma koy bëgg a wax ne damay bëgg a toj. Noonu lii neex na waaye nañ leen dellu ci histoire Fati bi. Fatou neen mu Chita ba sama téléphone vibré noonu, ma gis ni message Instagram la. Après ci laay dem bay bëgg a dëpp téléphone bi, ma xool heure bi, vérifier que ni mi ngi ci une heure yooyu passé, presque une heure noonu passé. Ne ma Chita, après ci laa dégg ay murmure ci biti. Ma tourné, gisuma xarit, gisul xaritam bi. Tourné xool ci suuf, gisul rakk xaritam bi. Ñaa après ci la génn, mu ne est-ce que lii ba jàmm la? Nee na Fatou ne ma Chita, ci laa génn dem ba ci biti. Neen ma jour boobu xaw ma sax lu ma yee lan la. Ci laa dem ba ci biti, dégg ay murmure, ma topp murmure bi, gis ni ci salle bi la. Nee na foofu mu fekk fa yaayu xarit bi, xarit bi, rakk xarit bu jigéen bi ak magu xarit bu góor bi, ñoom ñëpp toog ci fauteuil bi. Nee na mu gis benn calebasse leket ci digg salle bi, mu am genre doomu taal. Nee na ci la xarit bi jékki-jékki rek jóg avec un couteau à la main, dem di dëpp naan: "Faty Ndiaye, Faty Ndiaye, Faty Ndiaye." Neen ma Chita, j'ai pris peur et je voulais pas faire de bruit, moo tax dama obligé gaawantu rek dellu ca néeg ba. Nee na tëdd rek mbuuru. Nee na instant boobu maa ngi tiit, maa ngi lox. Nee na après ci laa jékki-jékki rek dégg leen ñuy ñëw, genre que dégg ñuy dox di ñëw ci néeg bi. Ba benn instant bruit bi gën a fort ci néeg bi, ci laa xam ne dugg nañ. Ñu teg ci tuuti, nee na mu dégg xaritam bi naan: "Def leen nànk, bu leen ko yee." Nee na tuuti mu senti xarit bi yéeg na ci lal bi, parce que xarit bi ci lal bi la ne: "Def leen ndànk, bu leen ko yee." Neen ma tuuti am na keneen ku gën a lii, nee na keneen ku ëpp poids, vu que lal bi ni mu wàccee, ci la xam ne kon yaayam lay doon. Nee na yaay ji yéeg, keneen yéeg, genre que lal bi dem ba commencé ba genre que presque ñoom ñëpp yéeg nañ ci lal bi. Fatou neen ma Chita, maa ngi leen di sentir, maa ngi leen di dëgg, maa ngi leen di dégg, mais je ne pouvais même pas bouger. C'est pas que dañ ma téye ou quoi que ce soit, mais man sama yaram bi mel ni je ne pouvais, parce que j'avais peur. Nee na ma j'ai tellement peur, j'ai eu tellement peur que bëgguma woon sax bouger. Nee na ma Chita, ni ma muuroo noonu, ma dégg yaay ji naan: "Wis ko ko, wis ko ko." Nee na ma instant boobu ci laa présumé que ni doomu taal bi lañ may wis, parce que sentiruma dara di nekk sama kaw, teg ci maa ngi muuru def comme si damay nelaw. Nee na instant boobu Fatou, nee na instant boobu Chita, ci laa ne il faut que je me débatte, que je me bats ou bien que je me laisse aller. Nee na ci laa jël sama courage à deux mains. Avant que may def quoi que ce soit, ma commencé di tari, commencé di tari. Nee na di tari, nee na tari yi ni ma gënee di bëri noonu, may tudd turu Yàlla. Na ma dégg sama copine bi mel ni ku reculer, genre ku wàcc lal bi, parce que dafa ni ma de genre que dafa sursauté rek wàcc. Nee na instant boobu nag ci laa gaawantu jël sama courage à deux mains rek jug. Nee na jug ak doole. Nee na ma leen di tëkku naan: "Loo leen may def, loo leen may def?" Nee na ma Chita, maa ngi taxaw noonu, sama téléphone bi laa jël rek xaañ, genre téléphone bi nee na la jël rek xaañ, téléphone bi dal directement ci kanamu yaay ji, ci kanamu mère bi. Nee na ma fakkastalu ci lal bi rek daw wàcc. Nee na daw génn di yuux, di yuux. Nee na ma Chita, ni may daw noonu, maa ngi sentir ku góor ki, genre magam bu góor bi, di ma topp naan ma: "Taxawal, taxawal", genre ak baat bu diis boo xamante ni. Ne ma Chita, baat bu bizarre boo xamante ni. Nee ma Chita, ma ñëw ba ci côté bunt bi, fekk dañoo tëj bunt bi rek. Ni may gaaw di xëcc bunt bi, xëcc bunt bi, tourné rek, seen mag bu góor bi daw si di ñëw. Nee ma Chita, ma commencé di jooy, di tari, ñu commencé di jooy, di tudd Yàlla. Même pas 10 secondes, sa magam bu jigéen bi, genre que magam bu jigéen bi mu gisul woon ci troupe bi, parce que ñaari mag la am, magam bu jigéen bi gisul woon ci troupe bi, magam bu jigéen bi moo gaawtu daw génn taxaw sama kanam, genre que entre man ak magam bu ak ku góor ki ko doon topp. Mag bu góor bi moo ne leen: "Bàyyi leen xale bi, lu ma leen wax, bàyyi leen xale bi." Fatou dem Chita, xaw ma sax nu la koy expliquer, mais magam bu jigéen ba mu commencé di ko yuuxu, di ko gëdd, xale bu góor bi dafa sukk. Nee ma Chita, xale bu góor bi dafa sukk ci suuf, sëgg nii, genre que mel ni ku ragal mag bi. Nee na man leen waxoon naa leen kii bu leen ko laal. Nee ma Chita, après ci laa seen sama xarit bu jigéen bi, sama xarit bi di ñëw, yaayam téye nii kanam bi nii, genre téye côté bopp bi nii di ñëw. Nee na ma xale bu jigéen bi, genre magam bu jigéen bi ko jàppale, mag bu jigéen bi tourné xool leen rek, ñoom ñëpp ñu dellu ci biir. Nee ma Chita, magam bu jigéen bi moo toog di wax ak man. Chita, maa ngi jooy, sama rangoon yi di sotti, xaw ma li ma dal nii c'est quoi, xaw ma ñii lan lañ ma waroon mën a def, parce que xam naa ni lii déjà réaction yi ñu am ba kii ñëwee laa ne kii lan la, magam seen mag bu jigéen bi, elle est quoi? Nee na après Chita, mag bu jigéen bi moom ma yëkkati naan ma: "Ñu ngi jéggalu, Baal ñu, tayuñu ko, dañoo xamul rek lu ñu war a def, dañoo réer. Naan la dañoo réer, dañoo xamul rek lan la ñu waroon def, baal leen. Nee na may jooy. Chita, je ne pouvais même plus respirer correctement tellement je chialais et il a chialé tous les larmes de son corps. Nee na Chita, après ça mag bu jigéen ba ma dugal ci biir, j'ai refusé. Moom moo ne ma ñëw ñu dem sama nekk là-bas, dara du la fa fekk, nañ dem, t'inquiète pas et tout. Mais je sais pas pourquoi, mais j'ai eu confiance en elle plus aux autres, vu que moom moo ma aidé, moom ma sauvé. Nee na ma certes maa ngi am, maa ngi xaw a doute, maa ngi am ay doute, maa ngi méfié wu, mais moom topp naa ko parce que il faisait tard dans la nuit. Su ma génnoon fan laay dem am ci dëkk bu ma miinul. Nee na ci laa ko topp. Nee na ma Chita, reste si guddi gi yëpp, je n'ai pas fermé l'œil de la nuit, genre que gëmmu ma sax. Nee na après ça, mais moom moo ma taxaw, magam bu jigéen. Nee na ba lendemain bi moom moo dem jëli sama yére, sama sac, téléphone bi yàqu. Nee ma Chita, gis nga ba mu ñëwee ne ma téléphone bi dafa yàqu, daal di dem ubbi bi armoire am. Nee ma Chita daal di génne benn enveloppe. Enveloppe bi mu génne da ci doon weññi, genre que muy weññi comme si ay billets lay weññi ci biir. Daal di jékki-jékki génne benn somme, ñëw ne ma am, jënd ci téléphone. Ma ne ko non, non, t'inquiète, c'est pas grave, mën naa ñibbi rek, mën naa ñibbi rek. Nee na mu ne ko j'insiste, maa la ko ñaan, jënd ci téléphone. Te nee na ko mu ne maa ngi lay ñaan, lu jot a xew fii na yem fii. Mais Chita, xaw ma ko leneen du ma ko war a wax lu dul waaw man, parce que instant boobu gis nu ma génnee ci kër gi ba dem nekk ci sama jaam rek laa gisoon. Chita, ba ma génnee ci kër googu dem defi sama examen bi, nee na ma ba ñibbi suñu dëkk laa gëj a teg sama tànk biir Dakar. Déggante tuma kële, dama ko bloqué de partout. Nee na ma Chita, après ça ci la ma ñee ñi ma doon def examen yi et tout, sama li sama tur génn ci, je l'ai réussi, ci laa waroon dem Dakar pour jàngi. Mais Chita, koñ boobu jéggeetuma ko. Là j'ai eu peur parce que je voulais pas le partager, mais ba may gis gars yi def ay témoignages et tout, ci laa ne pourquoi pas ma partager ko, mais juste utiliser ay faux noms vu que amatuma affaire ak ñoom. Fin de l'histoire, mes bébés. Allez, bisous, bye, à bientôt pour de nouveaux story time.